Koy ñu sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen bu baax a baax, dalal leen fii ci biir kër gi Jamono TV. Su ko defee ñu jukki bopp xibaar yi nga xam ne xëy na fi fas dina ñëw ci biir xibaar yi. La tukkee ko foofee ca bayal bu nekkee ca Banjul, barabi pencam ndawi réew ma. Ginnaaw nag tey ji leen doon waatal ñi nga xam ne daal ñoo fas yéene toog ca pencam ndawi réew ma ci 5 at yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. La fa tukkee ko ci wàllum tànneef niskis des na yaatal boobule xibaar, dana ñëw ci biir xibaar yi. Njiitalu United Democratic Party, UDP, Ousainou Darboe, moom nag tey ji nag yëkkati na ay kaddu ci jëmale ko ci njiiti réew mi di président Adama Barrow, ci anam bi nga xam daal noonu la tabbee fii ci même réew ñi nga xam ne daal njiit mi am na doole pour tabbu leen, mooy juróomi nit ñoo xam ne daal warees na leen a dugal foofee ca pencam ndawi réew ma. Dina ñëw ci biir xibaar yi. Ginnaaw nag ci loo xam ne aju na ci wàllum politique, moom Yaya Tamba tey ji nag yëkkati na ay kaddu jëmale ko ci wàllum APRC North Alliance, muy kuréel boo xam ne ñoo waxoon ne duñu ànd ak mukk ak ñoom Fabakary Tombong Jatta. Tey nag yëkkati na ay kaddu biral lan ak lan moo sabablu ñoom ñu am ngaj ma foofee ca Foni. Kon mbokk yi, yii la ak yeneen i xibaar, su ko defee ngeen teewlu taaxlu su bàkk bi daanoo mu tabbal ñu ci yaatal gi ak firin fàcce gi ci kàllaamay Kocc Barma. Leeru jamono, bàkk ba jib na fii ci Jamono TV. Comme dama ko jikkoon ca njëlbeen, te ma ngoog 14 fan alxames la tombel atum 2022, ca pencam ndawi réew ma la ñuy xuusi, penc mi nga xam ne fa la ñuy fase di nocc ci lépp loo xam ne daal des nañ koy jëmbatee fii ci même réew. Ña ngi doon amal akum waatal ba nga xam ne daal moom leen doon def fii ci même réew pour nag ñi nga xam ne ñoo fas yéene dagan baatu askan wu nekk ci gox goxaan yi nekk ci réew mi ci 5 at yi nga xam ne moom lañ dëgmal. Moom Fabakary Tombong Jatta moom lañ njiiti réew mi tabbu mu nekk Speaker of Parliament fii ci réewum Gambie. Fabakary moomee nekkoon kenn koo xam ne ràññeewoon nañ ko lool ci political party bi di oyo ci APRC. Ginnaaw nag Fabakary ba mu doon gaaral ci ay kàddu, moom mbégte lool la am ne daal ñu ngi jaajëfal bu baax a baax njiiti réew mi di président Adama Barrow ci kóolute ak safo bi nga xam ne moom la gis ci njiit mi, ba loolee moo wundu président Adama Barrow jël ko tabal ko mu nekk speaker bi. Mu ne nag jaajëfal na ko bu baax a baax. Naka noonu moom Fabakary jaar na fa dal di potoxlu jaajëfal, naka noonu ndokkeel képp koo xam ne yaa ngi foofee ca pencam ndawi réew ma, mooy député yi nga xam ne ñoom leen fa tànn pour ñu fas yéene dagan baatu askan wa nekkee ci gox goxaan yi nekk fii ci même réew ci 5 at yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Fabakary Tombong Jatta, speaker bi daal ndokkeel na leen ci ndam li nga xam ne am neen ko, te nag ñoom ñëpp oo na leen ci benno, oo na leen ci liggéey gis réew mi jëmbat ko ci année bi nga xam ne noonu la gën a mucc ay be. Naka noonu moom Sidi Ndiaye moom leen jébbal def ko député speaker. Loolee boo ko déggee la mooy tekki ci kàllaamay Kocc Barma, moom leen toftal ci ginnaaw Fabakary Tombong Jatta. Sidi Ndiaye mile kenn dootul ko naatable fii ci même réew ci wàllum politique. Ginnaaw Sidi nekk kenn koo xam ne fas na lool ci NPP, président Adama Barrow moom it jël na Sidi Ndiaye tabb ko mu nekk député speaker bu National Assembly bi fii ci réewum Gambie. Ginnaaw nag tey ji leen doon waatal ñooñee nga xam ne daal ñoo nekk ca pencam ndawi réew ma ci 53 gox yi nga xam ne daal réewu Gambie moom la am. Lii daal moo tukkee ko foofee ca pencam ndawi réew ma ci ndaje mi nga xam ne niki ni tey nag ña ngi ko doon amal fii ci même réew. Dippi nag Gambie ba mu doggoo ci ba mu noteel bu mu jàmmel ci borom nopp yi xonq yi bi mooy juróom benn ci ñoo xam ne daal ñoo fas yéene dugg foofee ca pencam ndawi réew ma, comme na ko yéene kaay yi. Bu ñu bàyyi ko ci boobulee xibaar, ñu xosi ci leneen, ci beneen i xibaar ci fànn bi réew mi. Ginnaaw nag ñenn ci ay kuréel boobu, kuréel yi nga xam ne ay jigéen ñoo ko ëmb fii ci même réew. Tey nag am na bataaxal boo xam ne génne neen ko, xaatim capp dëxëñ ci xalima. Bataaxal bu ñu mel lañ fa dëxëñ moo dina naan dañ àddu jëmale ci wàllum jigéen ñi. Naam dañ jàpp ne jigéen ñi daal dañ néew lool ci nag sànni kàtta yi falum député. Ginnaaw nag atum 2022, lu tolloo ci 19 jigéen ñoo façon yéene pour dagan baatu askan yi nekk ci gox goxaan yi nekk ci réew mi. Waaye nag mel ni ne ñett ci ñoom, ñoom rek ñoo am ngañ ma ci pencam ndawi réew ma. Ba loolee waral na Women Groups, muy ab kuréel woo xam ne daal ñoom ña fa nekk ay jigéen leen, dañ dëggal ne wala bataaxal bi nga xam ne génne nañ ko, soññu ne njiit réew mi di président Adama Barrow pour mu taxaw temm def kéem tolluwaay kattanam pour gën a jox gëdd, gën a faaleel jigéen fii ci même réew. Naka noonu ñoom jigéen ñi, ginnaaw lépp loo xam ne daal dañ koy def ci réew mi, wàllum fal ak folli, ñoom kuréel boobu sàkku nañ ko ci président Adama Barrow pour nag mu bàyyi xel buy fal ak lépp loo xam ne daal daf koy def pour jigéen ñi tamit mën see gis seen i bopp fii ci réewum Gambie, comme na ko yéenekaay bi xëyee taataan muy audio ci Foroyaa Newspaper. Ci tënk daal ngir gën a jegel déggin, député yi nga xam daal ñoom leen tànn ci samedi bi ñu weesu, lim ba fa nekk ci jigéen néew na ba àgg ca lool. Ba loolee moo wundu ñoom jigéen ñi daal ñu ngi sàkku ci président Adama Barrow pour mu gën a faale, jox gëdd wàllu mi jigéen ñi nekkee ci réewum Gambie, comme na ko Foroyaa Newspaper xëyee taataan. Bu ñu bàyyi ko ci boobule xibaar, ñu xuusi ci leneen ci kàddu moom Ousainou Darboe, njiitalu United Democratic Party, UDP mooy seen i dàkkantal. Ousainou Darboe tey nag moo yëkkati ay kaddu jëmale ko ci fànnab mbiram wàllum njiitu réew mi di président Adama Barrow, ci tànneef goo xam ne daf ko def jëmale ko ci fànnab député yi nga xam ne moom am na sañ-sañ pour tànn leen. Ginnaaw nag président Adama Barrow nominé na Fabakary Tombong Jatta, naka noonu Sidi SK Njie, Fatoumata Jawara, Maimouna Ceesay, Keba Lang Fofana. Booy xayma seen ab lim, juróom leen. Moom nag Ousainou Darboe dafa jàpp ne président Adama Barrow war naa coppi doxin, ndaxte nag booy xool Fatoumata Jawara mi nga xam ne daf ko nominé, moom dafa sampoon dëndëm façon yéene pour dagan baatu askan wa nekkee foofee ca Tallinding, waaye ñooñu dañ ko gàntul, sànni luñ ko karta. Moom Ousainou Darboe dafa jàpp ne njiitu réew mi moom xamul dafa fa muy teg tànkam, léegoo-léeg daal dafay tañax tañaxi, ndaxte nag lu mel ni Fatoumata Jawara fam sampoon dëndëm, ñooñu sànni luñ ko karta, Adama Barrow wëlbatiku di tànnal kooku, dafa jàpp ne lii du dëgg du yoon. Te nag Ousainou Darboe dafa bëri na sax booy xool Fatoumata Jawara moomu yelloowut place bi, ña ko yelloo mooy ñi nga xam ne sax nekk nañ ay christian, ndaxte nag booy xool foofee ca pencam ndawi réew ma, amul benn christian boo xam ne mu ngi fa. Te nag moom njiitalu parti bi le di uyoo ci UDP, Ousainou Darboe, moo ñu waxee ginnaaw nag dafa biral ne booy xool jamonoom dem si Yàlla Sir Dawda Kairaba Jawara joxoon na cër christian yi nekk ci réew mi, ne ñoom it ci réew mi leen bokk. Te nag dina doon rafet lool Adama Barrow tabbu kenn koo xam daal dina nekk christian pour mu nekkal leen foofee ca pencam ndawi réew ma, comme na ko yéene kaay xëyee fasal. Moom Ousainou Darboe bettu di daal la am ci nag président Adama Barrow ci ñi nga xam ne daal daf leen nominé pour ñooñu fas yéene dagan baatu askan wi nekk ci gox-goxaan yi nekk ci réew mi. Di Alkamba Times newspaper ñoo xëy dal di dëxëñ bi le xibaar ci kaddu bu Ousainou Darboe. Kon mbokk yi, lii leen façon yéene yegg leen ko tey ci xibaar, ñu jaajëfal leen ci kóolute ak safo bi nga xam ne saa su ne yéen ñu koy topp fii ci Jamono TV. Yàlla am na jàmm, kum jàmmal nga xam jàmm, jàmm ji nga xam ne moom leen xëyee, yéen ko yëndoo dal di ko fanaanoo. Dox daje bi ndiki ëllëg ak jàmm lay doon. Jërë ngeen jëf, wasalaam, yëndoo ak jàmm.